Yow la mooy sa problème? Boobu ba léegi ma lay propose sama relation man ak yow nga bañ.
C'est parce que dama xam sa jikko.
Ban jikko?
Boo moo tax.
Jub mooy lan?
Lii li ngeen teg ci biir kër gi di teg.
Dil bi moo fi teg yéen a ma ko tegloo yaag sa waa mafia te dama koy tracé ko ni ngeen ko bëggee.
Waaw, loolu tax ma xam sa jikko. Man xam naa la bu baax.
Mais mënoo xam sama jikko ba gën maa xam man sama bopp.
Non, non, mais li ba weesu li ma xam man.
Loo xam?
Li ma xam lan la?
Waxo.
Yow soirée boo dem ak chaque jour ak gel bi ngay àndal.
Mais yow chaque jour ma ñëw fi ak mbaraan bu bees bi fi Booy xool asamaan si mu yaatoo.
Mais mbaraan du bëgg.
Lépp kumpa la.
Waaw.
Man kumpa laa ci yow.
Kumpa nga doon ci man. Ba weesu li ma xam jamono ji.
Loolu fii la yam tuuti la.
Dama nga toog.
Xamoo ma si dara.
Li ma xam ne mënul weesu leneen.
Booy ñaata kër laa romb, ñaata kër, xoolal ñaata kër.
Ak nu mu mën di toll.
Ñëw ba fii.
Waaw, du mën ngay dóor jamono ji. Mais xaalis bi dafa bëri. Dégg naa sama côté yëpp sax ba mu des.
Yow xaalis bu bëri foofu nga toll.
Waaw.
Lan laa la doon jox?
Laa xaalis day bëri, day fekkante sax.
CFA laa la doon jox.
Waaw, loolu dëgg la.
Des na ay euro.
Déggal loolu.
Yow dollar sax dama la koy indi, dama koy teg sa loxo.
Xanaa kon damay daw.
Nee naa la sama alal ji ma yor nii du pour ma Samba, du pour ma Demba, du pour benn jigéen.
Déggal loolu.
Yow la ma Yàlla booleel. Yow laa doon wër. Jox naa la lépp.
Mais damaa bëggoon ñoom lu ñu waxtaanee tuuti man ak yow.
Ah, ci dellu demee na.
Fan yii sama copine gis naa temps yi day yor téléphone, day yor xaalis, te man moom ñoo bokk appartement bi. Yow yaa ko jëndal téléphone bi mu yor?
Si, maa ko jëndal.
Lan moo tax man tàggu woo ma wala nga avisé ma?
Mais Zoli, yow n'est-ce pas yaa ma ko présenté.
Attends mon amour, ndax li ma commencé gis nii li may commencé tiital. Kaysa sama xarit la, man maa la ko présenté de, mais waxuma la ngay def quelque chose loo xamante ni man duma ko comprendre wala man duma ko am, duma ko xam.
Yow sa doomu ndey la.
Waaw.
Yéen a bokk même appartement.
Waaw.
Man dama yaakaar ne rek nit du bëgg ginaar bañ ay cuuja.
Qu'importe ak lu ci mën di am, yow man nga avisé ma. Kaysa sama xarit maa gën ci appartement bi. Man maa lëjë sama appartement andi ko fi, yow man maa la ko présenté.
Dëgg la.
Kon waruloo yow di yëkkat saxaar wala nga koy defal loo xamante ni man yëguma ko pour lan.
Mais sax waaw, mais Jolie, dama yaakaar ne loolu dara new ci.
Non, non, bu fekkee mun na nekk. Kaysa sama xarit la, man maa ko indi ci biir kër gi. Yow man ak yow ñooy dund, du yow ak Kaysa. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dangay mën a yenn yi nga bàyyi ko ñu nekk man ak yow comme avant. Loolu mënul nekk, nga xool noo def.
Dëgg la. Loolu la nga bëgg.
Waaw.
Dootul amati. Man dama jàppoon ne rek sa xarit la, sa doomu ndey la, looloo tax ma koy defal te et puis am naa ko, mën naa ko. Li may génn ci mbedd mi di ko defal jàmbur.
Dadi boo ko mënee yooyu yëpp, mais lu ci mën di am nga aviser ma avant nga koy def.
Ok, ok, amul benn problème bébé, man loo bëgg ci laay dox.
Taxawal. Dégg naa lépp li nga wax. Li ma Garmi defal mooy vinaigre sa xol bi noonu, wala nekk ci kaw di ma yàq yaay baaba.
Na nga doon dégg.
Musuma dégg fii réew mi nopp amul kubéer mii sax dañuy wax. Kon da ngaa neex. Yow baa doole nga de. Yow xam nga ne yow boo maîtriser lii yëpp c'est à cause de moi.
Ñoom Ah, yow maa ngi yëngu.
Yow kat waaw. C'est à cause de moi bi. Yow baa doole nga moo tax nga war a nekk ci kaw naan danga may yàq, waaye man mënoo maa yàq parce que damaa tëdd lépp tey soog a ñëw.
Moo tëddoon di ko toog sama appartement.
Ah, Jikko sénégalais la.
yow man maa la hébergé di doon. Jikko sénégalais.
Loo ko wan ko ko. Waaye bu dee pare maa la gën a pare, bu dee am place maa la gën a am place.
Maa la ko mën a jëlal téléphone, maa la ko mën a joxati xaalis. Te li ma ko wax loolooy am.
Ah, ok, dëgg la. Yow seet nga baa doole nga moo tax nga wax loolu, waaw.
Seet. Seet na jàpp xale boobu xaalis.
Parce que yow bëggoo Garmi.
Waaw, bëgguma ko.
Bàyyi ñu bokk suñu teraanga bu ma yàqal.
Du am.
Da ngaa war a bàyyi ñu bokk ko nag.
Loolu du am ndaama.
Waaw.
Duñ ko bokk.
Da ngaa baa doole moo tax.
Duñ ko
Da ngaa baa doole, da ngaa fàtte dem parce que tey boo maîtriser ba mën a concevoir yëpp, c'est à cause de moi.
Soo maîtriser sama appartement laa ne faax toog yaa ma fekk.
Ñeew ma la ci de.
Ñëwoo ma ci.
Non, non.
Ñu la say bagage.
Su ma la ceeñee.
Ñëwoo ma.
Su ma la ceeñee.
Fii nga nekk de maay borom, maa la hébergé.
Kon wéeroo.
Maa la hébergé de.
Jikko sénégalais du ma la ko jàppee. Parce que
Dama nga toog amoon loo wax même sama jaam.
Loo ëppale nit ki war ko.
Maa tay. Maa tay. Maa ko wax ñu la ko defalati. Maa ko tay.
Yéen lan la Lan moo xew?
Xanaa mamita. Mamita.
Kii dafa yabaat.
Dégg nga, déglu.
Kii dafa yabaat.
Déglu ma.
Kii dafay jabaat.
Mais doo ma déglu yow, lan la? Sànq ba tey maa ngi nekk sama néeg, ngeen nekk fii di coow, bu nekk di wax léegi lan
Bëggul Garmi, Garmi li may defal mu ne Garmi na
Yéen Garmi Damaa bëgg ngeen
Moo tax Garmi di ko defal. Lan moo tax Garmi di ko yow yow sa Garmi da defal man sama jàmm.
Déglu ma, Mais Yéen gar bi moo tax ngeen nekk yéen ñaar di xuloo.
Léegi.
Yow wuy ma, dama bëgg nga déglu ma. Yow gar bi boo ne bëgg ma ko, da ngay wax la neex. Yow gar bi ko bëgg, xaalis nga bëgg. Léegi xam nga mooy problème, yéen ñaar xam laa bëgg. Xaalis bi ngeen koy séddoo yéen ñaar. Sinon ma xaalis bi mu jeex. Ok, yéen ma déglu. Eh, wuy ma, li may wax c'est clair. Eh, doo ma déglu yéen. Da ngeen mën a séddoo xaalis bi, sinon ma carte bi wala mooy loolu noonu. Ok, te wuy ma, bëggatuma biir de, maa ngi sama biir léegi, bëgguma biir, ok.
Dama nga toog baadoo la nag.